Problème yaa ngay démarré waat nag. Variant Omicron biñ doon ragal ak njoxt ak moytu la seen kay ne nañu dugg na ci réew mi. Réew mi quotidien nañu waa kër docteur gis nañu ñetti nit ñu amee corona Omicron bi ci réew mi. Vox Populi wax ñu ne ginnaaw variant Delta bi, Omicron gi yëm ñëpp ci àdduna bi dugg si na xaat ci réew mi. Ñetti cas jotagum nañ fee feeñ. La Tribune nañu beneen xibaarati bu dul neex ci noppi nit ñi ci coronavirus bi. Enregistré nañu ñaari cas Omicron fii ci Ndakaaru. Kenn ki benn waaye la bu toll ci 25 ci Scat Urbam fa la ne woon. Ki ci des di seen nas ndaw su am 28. Bi mu ñëwee ci réew mi, ci benn l'hôtel bu nekk ci dëkk bi fa la daloon. Journal bi di La Tribune teg ci xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk, mu di ndax waree suta tiit ci variant bu bees bii di Omicron. L'Observateur ne ko bu ñu ci tiitul it, ñi gàllo wàllu wér-gu-yaram gi ci réew mi ñoom jatu nañu ne ab soccet ngir bañ dara bett leen. Moo waral ba tey ji ci suba gi Comité national gestion épidémie war nañoo amal am ndaje ngir jekkal seen taxawaay ci ni ñuy xeexee ak Omicron bi. Docteur Cheikh Soxna di ko xam-xama màcc jëm ci wàllu épidémie di ñu wax ci L'Observateur ne il faut que dañuy moytu ndaje yu amul farata yi, mu di les rassemblements inutiles, bu ñu bañee may doole ci réew mi variant bu bees bi. La si ne kay ne ko boole cekki dellu ca masque di masque wu guddeeg bëccëg. Lu ñeel variant Omicron bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne ni ci Institut Pasteur ak IRESSEF doxalee ci seenu communication neexul ministère de la Santé, ndax dafa jàpp ne muy Institut Pasteur di IRESSEF seenu kujje tax na ñu jaxase xelu askan wi, indi ak désordre ci dëkk bi. Ne ministère de la Santé ak Action sociale am nañu Direction générale de la Santé bu am ci biiram ab division surveillance maladie, kon wax ca bu waree moo ca war a wax. Walf Quotidien wax ñu ne IRESSEF ak Institut Pasteur dañ doon testé ñoom it seenu rivalité. Source A jëlaat kàddu gi di ñu xamal ne ñett ñi ñu gis ci ñoom variant Omicron bi fii ci Sénégal, ñoom ñett ñëpp dañoo bokkoon ci xew-xew bu amoon ci Ndakaaru, atelier de la Société d'anesthésie réanimation d'Afrique francophone, ci musée des civilisations noires fa la ñu ko doon defee. Ñi organisé woon xew-xew boobee sax, yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall recevoiroon na leen. Fulla ju mat sëkk ak fayda ju wér péng, Soleil national nee nañu moom le président national di Macky Sall santaane ngir ñu setal dëkk bi, fatar ñu ko féexal ko. Yëral xët mu ñu ko journal bi. Keroog samedi bi muy joxe coup d'envoi bu lii ñu naan bésub setal yi ñu war a tàmbaliwaat ci réew mi, fa la santé ministre Abdoulaye Sow mu sukkandiku ci UCG ak seeni moyen àndit ak takk deri ci réew mi ngir fexe ba jëli fi xaye di gam ci dëkk bi. Journal Les Échos jànge ci ne président Macky Sall jox na ay ngànnaay ministre Abdoulaye Seydou Sow ngir mu désencombrer mbedd yi, seetal dëkk bi. Nee na ko def ko sa yitte, lépp la soxla dinaa la ko jox, ndax ni Ndakaaru mel xel mënu ko nangu. Vox Populi bind ne président armé na Abdoulaye Sow bale gi war a seetal réew mi. Njiit réew mi Macky Sall teg na ko ci loxoy ministre urbanisme, logement ak hygiène publique. Public bi woon démb ci Arène nationale ngir seetaan lambi Papa Sow jeeg Siteu, mbette la ñu fa jële. Ñu jël journal bés bi, mi nga ñooy xamal ne combat ba mujjul am, deret ju bari daal moo fa amoon. Papa Sow la ñu fa gaañ ba deret jay gas-gasi wër ko. Journal bi boole kook photo buy firndeel li waxam. Sunu lamb nañu gàcce li ñu gis démb ci Arène nationale dafa sax ruslu, ne laata combat bi di tàmbali ca la ñu sànni Papa Sow am dënd ca jëba jëba teppee ko, ci la ñu annulé combat bi, moo tax lamb ji amul verdict. Max Mbargane ne ci xët mu njëkk sunu lamb bi mu demee noone nag ci la ñu waroon a jëlee victoire bi jox ko Siteu. L'Observateur nañu jëf yu ñaaw yi am ci lamb démb ji yamul woon rekk ci biir arène bi, ndax ba yëf ya tase nit ñi génn, agresseurs yi dañoo rakkaaju woon, agression yi meloon ne tulleeg màlle. 54 agresseur, journal bi ne nañu takk der yi teg nañu leen loxo, nangoo ci ñoom ay ngànnaay yu bari.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, déodorant.